Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Pexxe TV, ñoo ngi leen di jaajëfal, amati mbégte ak kontaante ñëw fi nga xamante ni moom mooy Pikine, ñëw seet si benn sëriñ bu mag a mag a mag bi nga xamante ni moom ngeen di gis ci écran Pexxe TV bi. Moom nag dafa nekkoon ki nga xamante ni ku làqatu, nekkoon ki nga xamante ni ku buggul woon fës, waaye nag ba ñu waxtaanee dafa ne bon, am na benn waay bi nga xamante ni moom moo ko convaincre pour mu génn si li nga xamante mooy maanaam public bi, fas yéene xam-xam bi nga xamante ne nii moom la ko Yàlla sédd mu bokk ak jaamu Yàlla yi, mu dimbali leen si. Mu ngi wuyoo si turu Mouhamed Seck, moom ngeen gis nii suñu écran. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si li nga xamante ni nag mooy maanaam mbirum médecine traditionnelle. Waaye balaa ñuy tàmbali waxtaan bi, dañuy bàyyi ki nga xamante ne ni mooy maanaam Serigne Mouhamed Seck mu nuyu mbokku téléspectateur Pexxe TV yëpp ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy safo. Serigne bi, ñoo ngi lay dalal fii ci Pexxe TV di la wax ni bismillah.
Auzu billahi samiil alim min sharri sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ilfaati lima uxliqa wal xaatimi lima sabax nasir alxaq bil xaq wal haadi ila siratika mustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaaril azim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ci barke Yonent bi, di ñaan Yàlla def fi jàmm ci saxal ko fi, di ñaan Yàlla dimbali ñu, yokk ñu sutura, yokk ñu kàttan, musal ñu seytaane, musiba ak balaa ak lépp loo xam ni kuréeloon ak seytaane. Di ñaan Yàlla yokk sunu pas-pas ci diine te nangul ñu sunu jaamu Yàlla, jégal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di ñaan Yàlla rek fu ay am Yàlla na ko sunu borom fay, comme ni nga ko waxee ci Alquran, kullama waxadoo naaran lil ardi atfaa Allahu. Ñi ngi ñaan Yàlla sutura ak xéewal, Yàlla na ko fi Yàlla def. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Seck, Mouhamed Seck, Mouhamed mooy Mouhamadou. Sama laaj bu njëkk moo ki ne lan moo waraloon bon nga nëbbatu woon, nga bañoon génn, xam nga, nga bañoon fës pour nit ñi xàmmee la, lu waraloon loolu noonu?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, parce que xam nga mbir moom day jot rek mu feeñ, bu jotul mu feeñ day baax, nëbbatu gi da ciy baax, ndaxte jamono moo yàqu ca kenn xameewul ñu baax ak ñu bon, ndaxte it milieu bi dafa xaw a doy waar, dafa nekk milieu boo xamante ni li ci laxasu moo bëri. Waaw, préféré làqatu sax moom mooy gën nga fës, parce que dañuy wax naan ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. Ci it am na loo xam ne bu xewee, waaw, ñëpp dañu dugg ci benn kàmb, kàmb googu nag lañ doon bañ a surux. Moo tax it daa sax du sax suñu yitte di feeñ ci ay yu mel nii, parce que it kii wuñ ko daal, ñun daal dañu xool jaam boo xam ne daal suñu borom boole na ko ak ñun daal, lañ xam ci suñuy allahuma rek ñu sànni ko ko. Waaw, suñu borom nag mooy jàmmal jaam, du nit. Sunu làmmiñ wi moom xam nga ni bu su Yàlla dugalul yërmande dara du dem, ndax sunu làmmiñ yu bon yi si la ñu moyee Yàlla, ci la ñuy jëwee, si la ñuy defee lu ne. Kon nag ku ni allahuma mu nangu rek, sunu borom moo la di moo intervenir say mbir, waaye du dara.
Kon maanaam làqatu bi da nga gisoon ni maanaam milieu sëriñ bi dafa nekk milieu bi nga xamante ni dafa xat, dañ leen askanale maanaam li nga xamante ni mooy maanaam comme mën naa la ko wax ay dóorkat. Dañ naan sëriñ yi génn si internet bi ñu si bëri ay dóorkat lañ, maanaam sénégalais yëpp loolu la ñuy wax, ñoom wóolu wuñ leen. Yéen loolu moo taxoon ngeen toog ndës bañ nit ñi xam leen.
Waaw, xam nga olof day wax naan ku ndobin rey sama boo gisee lu ñuul taw. Waaw, loolu moo tax. Waaye nag àdduna moom li fi weex yëpp du meew de, poudre a ngi fi, doom a ngi fi. Waaw, kon ci loolu lépp dafa weex, waaye Yàlla nañ Yàlla may xam ak xàmme, loolu moo ci ëpp solo. Waaw, loolu mooy suñu mission daal ci kaw suuf.
Macha Allah, Mouhamed Cissé, yaakaar naa dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Mouhamed Cissé, nga nekk ki nga xamante ni kiy faj, Mouhamadou Seck, Mouhamed Seck du moins, nga nekk ki nga xamante ni da ngay faj, nekk ci affaire tradition bi, nga yàgg ci di def ay nit di gis. Tey jii man ki ma indi fii nii moom dafa da nga def mu gis, won ko ay preuve, defati defati. Loolu moo tax mun la il est temps que nag sénégalais yi, àdduna ñëpp xam la. Donc mbir bi naka la la dikkee, maanaam fajum cosaan?
Waaw, fa tabarakallahu, gëstu ak loo xamante ni te doon nañ ko ci suñuy waajur, jëlee ko ci Alquran, ndax wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Suñ borom nee na maa wàcce Alquran mu doon kaaraange, ba doon ngànnaay, doon lool loo leen di fajoo, waaye nag ñeel ñi ko gëm. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan def médecine traditionnelle, médecine prophétique, moom la ñuy wax ruqya sharia. Ñun nag loolu la ñuy def. Waaw, Yàlla nag moo ciy intervenir comme ni ma ko waxee rek, waaye moom am nañ ci may goo xamante ni daal kuñ ci jëflanteel incha Allah sa xol sedd. Lépp nag Yàlla la, du suñu jëmm yi xeebu yi. Dama naan sax ku ñëw ci man, soo demee ba am li nga xamante ni li nga doon ut si la, bul ma wax dara, jàppal ba set, julli ñaar rakka, sant sa borom, woo ma, ma jàpp ñaar, jàpp julli ñaar rakka, sant suñu borom, ni suñu borom kat ñaari jaam ñoo soxla woon, tàllal lay loxo, yow mi nga xam ne yaa ñu moom, nangul nga ñu, kon alhamdulilah, man duma ci dara, bëgguma si sax feeñ, Yàlla mi tiim xam na ko.
Sëriñ bi, yaakaar naa ne loolu am na solo. Damay dugg fi nga xamante ni mooy maanaam soxlaay nit ñi, maanaam ki nga xamante ni nii maanaam dafa am ay jafe-jafe àdduna, maanaam ay rab dugg ko wala mu doon liggéey yooyu noonu, bon, mu doon liggéey ba si ak munu liggéeyatut yooyu noonu, bon, lan nga ci mën a indi?
Waaw, jërëjëf. Dugg nga ci question bu am solo bu sonal nit ñi lëmbee jamono. Léegi mbubb bu tilimee nuñ koy def? Dañ koy fóot. Jëmmi doomu aadama day tilim, day laaj ñu fóot ko. Xam nga ki daan dem ba dematul war na taxaw def benn point d'interrogation: lan moo ma kale? Cat mi ngi fi, rab mi ngi fi, say noon ñi ngi fi. Ca nit li ko gën a sonal mooy moroomu nitam. Am na ñoo xam ne bëgguñu kenn dem, ñoom rek. Nit jote woog moom dara personnellement neexu la, defoo ko, waxoo ko. Wërsëg suñu borom moom moo koy joxe, du nit. Ca mënoo dem ci sëriñ gàllankoor nit ba si nit kooku waroon a am si wërsëg Yàlla jox la ko. Da ngay sonal sa bopp rek. Suñu de borom démb pare na démb, tey soog a ñëw. Yàlla lu mu bëgg danaan kun mu nekk, innama amruhu isa arada seen yaqu lahu kun fayakun. Ku mu neex ku mu naqari, kooku sunu borom la. Da ngay ñaan sunu borom may la ni sa morom def ba am. Demal ñaani sunu borom ca nga góorgóorlu liggéey am ko, mu ëpp solo. Am na yoo xam ne jaam ñàkk xam borom moo tax mu koy def. Jël xalima dem ci sëriñ, fay ko sa xaalis, ni ko defal ma nangam diw pour mu yàqule. Lu tax néew ko sëriñ defal ma nangam ma am wërsëg, defal ma ñaa Yàlla ubbi samay bunt, defe naa kooku moo ëpp solo. Waaye gàllankooral ma nit, nit kooku nga gàllankoor mu toog, Yàlla da nga defee dafa moom sàkk jaamam yi teg leen fi rek pour ku leen bëgg a gàllankoor gàllankoor leen. Déedéet, mukk. Gis nga bu defkat yàqkat di am, defarkat di am. Waaw, bu yàqkat di am, defarkat di am. Ca saay-saay yi ñoo tax ñu sol sunu daal taxaw jàkkaarloog ñoom. Képp ku ñu fekk nga gàllankoor, dinañ ci def suñu kéem lay kàttan ba delloo sago, incha allahu taala.
Voilà, foofu laa bëgg a wax. Da nga ne maanaam képp ki nga xamante ni nii maanaam day def naka sudul noonu, yow da ngay ñëw pour intervenir. Yow maanaam loolu moo la tax a jóg. Lan moo tax loolu noonu, maanaam nga nekk sëriñ, nga nekk ki nga xamante ni da nga nekk di défendre ñi nga xamante ni ñoom la ñuy yàq wala ñoom la ñuy defar, te pourtant am na sëriñ yoo xamante ni ñoom dañuy yàq. Yow lan moo tax mentalité boobu nga am ko?
Sans dépense tarbiya yi rek, ci niñ la tarbiya. Nit di jullit, defe naa lu bon warta taq ci moom. Ku xalaat suba fa nga jëm ni di sa loxo ndeyjoor bi di nga ko laloo sa kuusu bàmmeel, te it dara du la fa fekk, mbokk du la topp, rakk du la topp, soxna du la topp, yaay du la topp, kenn du la topp. Say jëf mooy mbokk ak yow, ñooñu ñoo lay wetali. Kon nit ki lu muy jëf na ko seet. Alal neex na, ñun ñëpp moom lañ bëgg, suñ sañoon ay milliardaire la ñuy doon, waaye nan lañ koy amee? Moo jar li ngay lijjanti tey, fexeel mu lew ëllëg sa biir bàmmeel, ndax boo tëddee nga mën faa tëdd ndànk. Yow sa jaamu Yàlla ngay jaamu wóoru la, julli gi wóoru la, woor yi wóoru la, azaka yi ngay génnee, sarax si wóoru ba xam Yàlla nangu na ko, nga bëgg a jël leneen teg ko ci. Ñàkk fayda mënta weesu ma bëri bàkkaar yan wat bàkkaar jàmbur yóbbu ko sama bàmmeel, doyoo ma ko dara.
Tey loolu moo la taxaw tem, maanaam nga ñëw di défendre ñi nga xamante mooy maanaam ñi ñuy def.
Waaw, xam nga dañ cee gis-gisati ci am loo xam responsabilité la ëllëg suñu diggante ak suñu borom. Nit ki li ma ci dugal sax, dama musam benn xale bu jigéen, ma dajeeg moom rek mu daanu ci marché. Ah, nit ñi wër ko, coow li kii, ah, ñi ñëw fekk ni ma leen, ah, ma leen bàyyi leen ma xool, ñu xool, ah, ñaan rek si sunu làmmiñ ñu bon yi, ñaan ci rek, ah, sunu borom intervenir, xale bi jóg laaj lu xew, ñu ne ko du dara, da ngaa kii woon fii rek. Bon, nit ñi topp ma laaj numéro téléphone, man amul solo, li amoon solo mooy kii jóg na, jóg na, sama numéro téléphone amul solo, amul yitte. Wallahi sax Yàlla mi tam sax xam ne defuma ko sax métier, waaye nag dafa jot nga dimbal si doomu aadama rek, nga dimbali leen ci, jeex.
Tey jii ni ki ngay def am ñi nga xamante ne da nga leen di défendre, boo leen défendre, bon, ban façon défense ngay ñëwee? Maanaam da ngay contre attaquer wala maanaam nit boo xamante ni dafa ñëw ba si yow ne la ah man de am na ku ma bëgg a fexeel, dama bëgg nga défendre ma, wala dafa am ku ma bëgg a fexeel, dama bëgg nga def si moom lii, ban façon défense ngay defee ko?
Waaw, équipe football, est-ce que ay attaquant dong lañ ci soxla? Jeex na. Waaw, ñun nag ay défenseur lañ, ay défenseur lañ, stoppeur ak libéro ñoo fa nekk, gardien soog a ñëw. Suñu borom subhaanahu wa taala mooy gardien, mais ñun dañ doon stoppeur yoo xamante ni kenn du toj suñuy camp. Camp yi nag mooy jaamu Yàlla. Waaw, kuñ mën a intervenir say mbir, ñu intervenir say mbir ci saay-saay bu la bëgg a song. Li si des ñu bàyyi kook sunu borom, moom mooy àggale. Classement moom entraîneur moo koy def, Yàlla mooy classé ay jaamam. Waaye nag yow yaay taxaw fi bal du dugg, kooku défenseur a koy def. Dañoo bokk ci défenseur yooyu.
Tey jii nii li su ma déggee li nga wax, défenseur yi damay génn foofu léegi-léegi pour ñu dugaat feneen. Su ma duggee foofu, maanaam défense bi nga taxawee, maanaam ngay taxaw di défendre nit ñi, képp kuy def nit, mais am na si ay liggéey yoo xam ne damay dégg ñu naan loolu nit mënu ko dindi, comme lu ci mel ne ay korte, xam nga yooyu noonu, loolu noonu ñuy wax. Bon, yow da nga ko gëm wala yow mun nga défendre loolu?
Waaw, xam nga li ma la wax léegi rek moo fi nekk. Ndox na nga ca sangoo rek noonu nga cay tooyee. Ndox na nga ca sangoo noonu nga cay tooyee.
Xam nga ni yow boo tëlee, bul ni ñëpp tële nañ, neel man tële naa waaye xaw ma wala munuma, waaye ñëpp munuñ, erreur la. Waaw, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Àdduna moo demee noonu, juróomi baaraam yi ñoo bokk benn loxo, est-ce que tolloo nañ? Ni wuute amee noonu la am wuute am ci jaamu Yàlla yi. Yàlla moom dégguloo la ma la wax, Yàlla mooy xool lu ko neex ci jaamam mu def ko ca. Waaw, liggéey day toj. Garab yi ngay jënd ci pharmacie da nga naan la boo ko utilisé wul ba waxtu wi mu périmé. Liggéey day périmé, loolu si nit ñi xamul. Li gën a garaaw liggéey nag mooy cat. Cat moom du périmé ba sa bàmmeel da lay topp. Waaw, mais liggéey moom day toj, selon yaa xamul noo koy toje wala yaa amul pexe toj ko. Waaye am na ñoo xam ne suñu borom bu ñu la xoolee seen bët, seen bëtu yërmande rek suñu borom intervenir ci loolu dafay am. Waaw, loolu dafay am.
Macha allah, macha allah, Mouhamed Seck, li nga wax fi am na solo lool. Maanaam yow défenseur nga, da nga nekk ki nga xamante nii képp ku ñuy toroxal wala képp ku ñuy def li nga xamante nii maanaam lu mel ne ay néewal doole, yow bu ñëwee si yow mun nga saafara ay mbiram si ndimbalu suñu borom. Loolu am na solo. Mais dañuy dugg fi nga xamante ni mooy maanaam am na si ñi nga xamante ni tey surtout suñu mbokku jigéen ñi, maanaam dañuy nekk ci àdduna bi taaru mel nu leen neex, mais duñu mën a am jëkkër. Am ñoo xamante ne tamit bon duñu taaru, dañu nekk si diggante bi, am nañ xaalis, am nañ lu ne, mais duñu mën a am jëkkër. Loolu lan moo koy def?
Waaw, dëgg la. Am na loo xam ni rab da koy def, am na loo xam ni cat da koy def, am na loo xamante ni nag topp sa bànneex la, comme ni ko gars yi di waxee mbaraan bu bëri. Xam nga l'argent facile boo ko tàmmee doo bëgg a sëy, ñu jiiñ ko rab. Rab a mënta wax, waaye am na ñoo xam ne dara dalul leen, ñoo topp seen naps, mooy seen bakkan ak seen taar, ca xamuñ ne taar du wéy, doole la rek, day jeex comme ni leen di jeexee. Jigéen bu tolloo ci sëy day sëy, su fekkee bëgg na sëy na dem sëy, su fekkee ne nag ku am rab la kooku yomb naa xàmmee. Waaw, am na ñoo xam dañoo toog bëgg a sëy, mais ku ñëw boo wax ak ñoom rek ba jàpp bis booy génnaat doo ko tey. Am na ñoo xam dañu lay bëgg, buñ la gisul lu ne ñu def ko téléphone, WhatsApp, lu ne ñu envoyé la, mais selon que ñëw taxaw seen kanam rek day mel ni seen xol day wëlbatiku ci ñoom. Loolu rab da koy def. Waaw, loolu rab da koy def. Waaw, da ngay gis jigéen boo xam ne ngi toog mel nu ko mel nu ko Yàlla mel loo, ndeysaan taaru, mais mënta am kenn ku ni ko salaamaaleykum. Ku ni salaamaaleykum ba toog fa, boo waxee waxu takk moom day échec, ca moom day bëgg a sëy.
Tey Mouhamed Seck lan la mën si yooyu noonu?
Lu sunu borom mën, Mouhamed mënul, sunu borom moo mën. Waaw, ndax wax mu àgg sax sunu borom la neex, waaye sunu borom may nañ ci ay pexe yoo xamante ni mën nañ dindi rab, seppi ko sa yaram, jël ko sànni ko fële.
Am na ñoo xam dañu naan rab kenn mënu ko dindi, rab kenn mënu ko dindi si nit, dafa bokk si nit ak yooyu noonu. Yow est-ce que gëm nga yooyu?
Kooku wax ju yàqu la rek, kooku wax ju yàqu la. Soj du feebar, est-ce que day continuer ak yow? Boo demee pharmacie jox la garab yi ko dindi, noonu la rab di dañee.
Macha allah. Léegi rab naka lay def ba dugg si nit? Man loolu daf may jaaxal. Maanaam nit boo xamante ni ba muy ñëw indiwul rab, indiwul dara, mu jékki-jékki rab dugg ko, kooku rab nan lay def ba mu dugg si moom?
Waaw, léegi bukki bu dabee ponkal ca doxin wala, bukki bu dabee ponkal ca doxin wala, ponkal mu ni léng mel na ko neex, bu ko bukki dabee na muy doxee tax. Maanaam yambar buy dox ak guerrier buy dox yow mën naa xàmmee. Tey ji bu ñu àndoon may guerrier ngay yambar, tey jii keneen bu doon ñëw song danaan naa song yambar bi ndax guerrier bi su ma ko yongee sama yaram tàng. Nit ñi, jigéen ñi li ñuy sol léegi moo tax. Xanaa xamoo lu bind Yàlla bind nit a ci gën, nit a ci dàq. Rab bu la gisee ni nga mel da koo yéem, loolu moo tax muy dugg nit. Selon li ñuy solu, solu nii sa awra yëpp nekk ci biti. Même sa néeg sax boo fa nekkee di sumee ko da nga war a ñaan, ndax ñun ak jinne yi ñoo dëkk. Ci it dafa am loo xam ne dañ koy fay, ndax sunu maam moo taxoon ñu dàq Iblis. Yàlla bi mu sàkkee Adama daf ne asjudu lil Adama, su jootal leen Adama. Iblis ni ko man du ma sujjoot ndax kii moo gën, maa ko gën a tedd. Lan moo taxoon? Léegi nag Adama tax ñu dàq Iblis àjjana. Léegi surtout Adama, surtout Iblis nag contre attaqué surtout Adama. Waaw, noonu lañ mel, waaye ñun ñoo leen may bunt bi ñu duggee. Waaye bu ñu meloon na ñoon, jigéen bu xoolal, jigéen bu defaree cëram ba mu ni jekk, kooku yombul dugg. Maanaam sa kër gi, appartement bi ma nekk, su ma ko tëjoon ak caabi, booy dugg nooy def? Bu ma la ubbilul doo dem, jeex na. Mais su ma ko fekkee mu ne rab, ku neex dugg, ku neex génn, sa cër nag boo ko bàyyee rab songu la. Noonu la demee.
Donc Mouhamed Seck, tey nit bu ñëw si yow, waaw, pour nga liggéeyal ko, maanaam naka nga koy liggéeyee? Da nga koy xoolal ba pare, wala day ñëw wax la soxlaam, wala naka lay demee?
Waaw, xam nga kenn ku ne moom yaa gën a xam sa bopp. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. Nit moo cosaanoo seet, boo ko seetul mu ne ah kii xam na dara, ndax dañ koo def seen philosophie ba pare, kenn mën ko dindi ci ñoom. Waaye am na ñoo xam boo ne cëpp seen biir kër, suñu borom wax la la ñeel, loolu ilxaam la rek. Boo ne cëpp suñu borom wala nga jàkkaarloo ñoom, suñu borom ubbi ci yow lu bëri ca ñoom. Waaye nag da nga leen defal la ñu gëm, muy seet rek, seetal leen. Waaw, mais nit ki bu ñëwee Nga wax ko, seetal ko soxlaam. Mais du ñëpp ngay seet gis leen ba pare mën leen a faj. Man damay ñaan si Yàlla ko sa aaja narta fajee ci man, Yàlla bu suñu bët yi daje. Sama benn xarit dafay tukki, bi muy tukki ni ma dama bëgg ziar ji Cheikhuna Tidiane, raw di Cheikh Tidiane Fass. Ma ne ko boo àggee leen benn ñaan laa bëgg nga ñaanal ma ko. Mu ma gan ñaan la? Man ko boo demee nee ko sa soppe ba nee na Mohamed Seck nee na ku aajoom narta fajewoo ci moom, Yàlla bu seen bët daje ci kaw suuf ba mu koy fajal aajoom. Fa tabarakallah, ndax bëgguma àq topp ma ci li may def. Lu ma mën mën naa ko, lu ma mënul mënuma ko. Boo ma joxoon ay milliards doyoo ma ko dara.
Lan nga mënul?
Ah, li ñu mënul, ah, li ñu mënul day bëri na. Waaw, li ñu mën it bëri na. Waxin la nag, déggin la laaj. Lu ñu mënul bëri na, li ñu mën it bëri na. Daa am benn waaye mu sa posé question ni ma ndax téere dagan na wala xaraam na nit di ko takk. Man ki mën a xaraamal wala ki mën a daganal mooy ki jàngale xaraam ba mu jeex wala mu jàngale dagan ba mu jeex. Tant que jàngolee xaraam ba mu jeex, jàngolee dagan ba mu jeex, mënoo ko kii. Mais selon nag dagan na ci kenn, xaraam na ci kenn, ci li ma xam mënuma ci kan ak kan la dagan. Man koo xam ne boo ko takkalee téere lu ñëw danaan alhamdulilah, Yàllaa ko jarale ci téere bi, wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Boobaa kooku dagan na. Waaye koo xamante ne nag boo ñëwee rek mu ni ah sama téere bi nangam, kooku xaraam na ndax mi ngi ci shirk. Waaw.
Macha Allah Mouhamed Seck, yaakaar naa ni dañuy dagg waxtaan bi fii nii si li nga xamante ni mooy maanaam si li ngay yëngatu muy médecine traditionnelle bi. Dañ fiy ñëwaat de temps en temps di baaxoo ak yow genre bis yi nii, genre guddi yi nii, genre jotaay yi nii, pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si Pexxe TV bi ak ñi nekk si internet bi yëpp, ñoom ñu si mën a jëriñu, di si mën a bénéficier wu. Dañuy dugg feneen fi nga xamante ni fu bokkul ak maanaam médecine traditionnelle, maanaam dañuy wax maanaam si dundin doomi aadama ak si dëkkuwaay yi. Waaw, dañuy gis ni Sénégal bu ñuy fal, maanaam dañuy fal nit ki comme ay président, ay député, ay maire, dañ koy fal ba pare ñëwaat di ko ŋàññ. Tey en tant que sëriñ, yow loolu noonu ban jàngat nga si am?
Waaw, fa tabarakallahu, xam nga mooy li may wax rek. Tubaab dafa am benn proverbe bu muy wax, danaan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ñun nag Sénégal xol la ñuy fale, duñ fale critère. Ca fa am solo, nit da nga koy xool ci waxam, xool ko ci jëfam. Mais ñun dañuy topp suñu xol ba mu jurul ñu réccu ëllëg. Waaw, mais njiit ñun nañ xool ba Sénégal des Sénégal ba léegi, indépendance ba léegi, benn discours politique rek ngay dégg, ay dig rek, ay dig, ay dig, ay dig, ca kenn du ci def. Xoolal bu campagne jotee ñu ñëw sa kër jox la benn 25 000 wala benn 10 000 wala benn 15 000. Léegi nga defe ne suba loolu doo ko fay yow ki nga fal, da nga defee ne xaalis da koy jël joxe ko noonu. Non, non, ñun ñoo war a yeewu. Dafa jot. Bu ma ne jàngal ma nañuy, boo ma nee may ma jën, la gën mooy jàngal ma nañuy nappee. Xoolal ñi ñu fiy jiite ñëpp, ñi tax ñuy rey sunu doom yi dee ci tali bi, sunu moroom yi di dee ci lu ne. Manifestation yi ñaata bakkan doomu aadama ñoo si dee? Ña doon tax ñuy manifester ës seeni doom dugg nañ ca, seeni doom ña nga à l'extérieur di jàng. Ñun suñuy doom a ngi fii ci école yoo xam ne duñ fi jàng 2 jours yoo xam ne grève wuñu. Seeni doom ëllëg ñoo ñuy jiite waat. Ñun ñoo war a ubbi suñu bulla en tant que jeune, ñun ñoo war a ubbi suñuy bët. Sénégal ku fi bëgg, ku fiy nelaw yow la neex. Adduna ñëpp yeewu nañ, ñun Sénégal ñoo war a yeewu. Te xoolal, xoolal barke bi fi Yàlla def, xoolal barke bi, xoolal, xoolal ñaata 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 savant ñoo fi ne. Mais nit ñi déggalatuñ kilifa yi. Bañ na ko sax ñuy toog ci plateau yi sax bu ñuy joxe exemple ña ngi koy jëlee France wala Amérique wala ana Cheikh Anta Diop.
Wax nga ku yéeme koo xamante ni sa waay moom rek buñ déparé woon si moom rek Sénégal dépassé di fii bu yàgg.
Ana maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ana maam Seydi Hadji Malick, ana Cheikh Mujahidine Ahmad Ndak borom Cenab, ana maam Cheikh Baye Niass, ana maam Limaamu Laay. Géej gi ku mu yéemul dara dootu lu yéem. Sénégal waruñoo jéggaane dara. Kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul, kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul. Dama ni fii ginaar bu toppee ñuy taxani dafa gisul fu ñuy bojjee. Sénégal lépp ngi fi. Suñu mu gëmee suñu bopp, tous les ressources sont Sénégal. Suñu gëmee suñu bopp, peuple ñun li ñu doon buñ ko gëmoon kenn dootuñu diriger. Waaw, nañu xippi suñuy bët ca di déglu bu baax, déglu bu baax ñiy xëccoo sunum réew ci seeni waxin. Waaw, ci seeni waxin, communication c'est très important. Waaw, ngay gis politiciens yi arrogant bi ñuy waxee jox leen ma réew mi, naa leen nangam nangam, bis ba nga leen joxee réew mi, bis boobu lañ préparé daas paaka ba lay rey. Waaw, ñun ñoo war a yeewu te ñuy waxtaan suñu biir. Xët-xët yorul réew. Gis nga loo gis rek waxtaan la. Xeex yi ngay gis yeeg xuloo yi ngay yëpp fu muy mujjee?
Si waxtaan lay tàmbale, si waxtaan lay jeex.
Yi passé fii léegi ñaata nit dee fi? Lu mu commencé du coow, fu mu mujjee? Lu tax njëkkee wuñu waxtaan wa? Waaye ñun Sénégal dañu bàyyi ba jaan dem ñu topp ci wati duy dóor, amul solo.
Mais tamit yéen sëriñ yi tamit loolu def naa am ngeen si part de responsabilité. Yéen nit bu bëggee falu day ñëw ba si yéen.
Maanaam nañ dama bëgg nga ñaanal ma pour ma falu. Mais au lieu ngeen xool ay mbiram, mais yéen da ngeen ñëw rek xaalis bi ngeen topp, ngeen ñëw rek ne ay ca kaay ma ñaanal. Mouhamed Seck, est-ce que bokk na si yooyu noonu?
Ah sëñ bi, yee sëriñ de mënta fal nit, du fal, Yàllaay fal.
Mais da ngeen di ñaan.
Ñaan ca moom, waaye Yàlla moom mooy fale subhanahu wa taala. Man de ñemewuma ko, awuma fit boobu sax. Kaay ma fal la, may kan? Kaay ma fal la, man est-ce que dinaa fekke pal? Man sama bakkan bi Yàllaa ko moom. Ba nga defee ne buy rot malaakal mawt damay ñëw tàggu naa ma ginnaaw soo ma préparé ma jël si la. Kon nag la ngay def na nga ko seet.
Mais ku bëgg a falu bu ñëwee ba si Mouhamed Cissé, Mouhamed Cissé dina ko xoolal, defal ko ay ñaan.
Incha allah soo ñëwee la ñu mën ci yow ci ñaan dinañ ko jël def ko ci yow. Waaw, solo nag yow lañ lay def, est-ce que yaa ngi koy respecté am déet? Loolu mooy problème. Soo ñëwee ak sa mbubb mu tilim, maanaam ni mbubb mi kat dafa tilim, dama ko bëgg a fóot ba mu set ma sol ko, nga jox ma ko, ma jox la ko ni la ah mi ngi nii, ndox maa ngi nii, omo ba koy àndal mi ngi nii, nga jël rek xooj ca fetewoo, jël weer boo war a taas ya des fa, bu yow taas ya dafa des, du set. Waaw, mais boo ko fetee ba mu set mu dem. Dañuy ñaan Yàlla moom mooy àggale, ñaan rek lañ mën, suñu borom mooy àggale. Waaw.
Macha allah Mouhamed Seck, ñu dugg feneen pour tëj waxtaan bi. Foofu la ñuy tëjee waxtaan bi, mooy que ni jamono jii ni gis nañ ni sunu njiitu réew bi Macky Sall day def ay tournée, mais daf si am ay nit yi nga xamante dañ leen wooy ay nervi. Ñoom dañuy jàmmaarloog askan bi, maanaam di xeex ak ñoom, bañ maanaam ñuy yuuxu Macky Sall wala bañ ñuy critiquer Macky Sall. Moom maanaam dañu fi taxaw pour ku fi critiquer Macky Sall rek ñu dal sa kaw. En tant que médecin traditionnel ngeen bokk ci réew bi tey, yow loolu ban message nga siy lancé?
Waaw, message ma si lancé kat mooy nañ xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Dañuy wax naan benn bopp kenn du ko xar ñaar. Sénégal boobu mu dëgër rek, waaye yàgg nañ koo toj, xanaa daa tojul rek ndax mag ñi. Gis nga ñi naan la ñu benn bopp la kenn mën koo xar ñaar, jéem nañ ciy dóor marto bu ne, mag ñee ko téye rek mu bañ a toj. Kon ñun la ñuy nax. Gis nga ku ñu woo ni la kaay ànd ak diw, duñ tudd kenn nag, duñ tudd turu kenn ndax sunu yar sax mayuñu ko, ndax yarewuñu ko. Waaye bu ñëwoon ni la kaay ànd ak diw, jox la yat, dóoral sa moroom, ca ngay dóor ni Sénégal la comme yow, war ngaa seetaat sa bopp, war ngaa seetaat sa bopp. Adduna yàggul, àdduna yàggul, ca nguurug Yàlla rek a dul jeex. Macky Sall fi mu toog nii, ñi fa toogoon dañ faa jóge mu ñëw, dafiy jóge keneen ñëw, du éternel. Siège bi, fauteuil bi du éternel. Ca nañu xool, damay lancer président bu fi mës a jaar. Gis nga njiit dañ ko war a seet, kii jiite sax moo war a tiit. Kaay lu ñu moom ñun ñëpp ñu yëkkati jox la ko, war ngaa tiit. Ndax lu tax? Gis nga fas wi fakkastalu fële, yomal xiyam yaa koy justifier sa kanamu borom. Fas wi fakkastalu yomal xiyam di nga ko justifier sa kanamu borom. Ndax kenn ku ne njiit nga, ca la nga doon jiit nañ la ko laaj yomal xiyam. Xoolal tey ji tournée économique la ñu wax, tournée économique, parce que damay wax parce que man ci dëkk bi laa bokk.
Waaw, moo tax ma la en tant que médecin traditionnel war ngeen si wax parce que yéen si ngeen bokk.
Tournée économique ñaata milliards lañ, ñaata millions lañ ciy yàq? Président ak membre gouvernement bi yëpp ñu dem. Waaye alal jooju ñuy yàq, 25 000 yi ñuy jox, ñaata dëkk ñoo nekk ci àdduna? Fii ci Sénégal gi amuñu courant. Ñaata dëkk ngay dem ñu fekk ci teen yi ñuy root? Ñaata dëkk ngay gis nii jigéen ñi bu ñu matu tey amuñu hôpital, soo matul seen bakkan ci àll bi lay des. Nga jël loo xamante ni nii tey jii war nga ko investir alalu askan wi, nga war ko delluwaat askan wi, nga jël di ko fay ay 25 000, ñu jënd ay pancarte naan lay diw diw yaa fi ne. War ngaa tiit, war ngaa tiit. Ñun ñoo war a seetaat suñu bopp ci yi ñuy def. Waruñoo topp suñu bëgg-bëgg ci alal joo xamante ni jëmewuñu fenn. Benn 25 000 francs ñu may la ko, nga lekk ko ñaari fan mu jeex, nga jaay sa dignité, amul solo. Nit honneur am moo war a njëkk lépp ci moom. Ndax gis nga boo perte sa dignité, perte nga sa lépp.
Kon nervi yi, man su ma déggee li nga wax, maanaam ñoom amatuñ dignité parce que dañ leen jënd.
Amuñ dignité. Kaay defal ma nangam. Xam nga dafa am esclavage déguisé, lii nag agresseur déguisé la, agression déguisée la. Ndax boo àndeek njiitum réew ñu jox la ay yat ni la dóoral waa réew mi, ca ku ko defoon fii tey suba ñu la agresseur la, jàpp ko, ñooñu ñañ def ca kaso ba, ñoom ak ñoom ca kaso ba la ñu war a def. Dëgg kenn du ko yërëm. Nañ leen xoolaat suñu bopp, ci ay ndaw dong lañ. Yéen ndaw yi, kii ni mu def ba jiite réew mi, dem leen jànge ngeen jiite réew mi. Man du ma yor yat di topp kenn, dem di xeexe wala di xulooñ ca bàyyi samay waajur war leen a dundal, du ma ko def. Ca boo dee yaay perte. Ba lu ñu mujjee ak yow, dem sa kër def convoi, jël ñi 500 000 jox la ko, lan la la jariñ? Fekk yow sa bakkan dem na ca bakkan boobu rot, ñaata la waroon a liggéey ci àdduna? Nañ leen xoolaat suñu bopp. Lan mooy alal? Lan waaye dignité moo jiitu. Mais nag boo amul dignité nag, Mooy
Macha Allah, Mouhamed Seck, li nga fi wax yéeme na te tamit nekk na li dal xel. Man yaakaar naa ñi lay seetaan à travers chaîne bi nga xam ne moom mooy Pexxe TV, dinañ xool naka la ñuy def pour saafonte ak yow, pour nga mën a faj li nga xamante ne mooy maanaam seen i jàngoro, pour mën leen taxaw si seen i soxla. Ndax genre yu mel ni yow dañ leen war a wone pour sénégalais yi di leen mën a jëriñoo, pour sénégalais yi tamit di mën a profiter si ñoom. Parce que comme li ñuy wax rek, àdduna, comme li nga ko waxee léegi-léegi, dafa gudd tànk te tamit àdduna yàgg na yàggut. Comme ñu mel ni yéen ñi, dafa jar ñu leen di wone, di leen exposer publiquement pour nit ñi di ñëw ngeen di saafara seen i mbir.
Ca loolu moo tax Yàlla bi sàkk ñu, wa maa xalaqtu jinn wal insa illa liya'budun, sàkku ma nit ak jinne lu ñu jaamu. Ca xudwati ni minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Dama ni sa waay, bëñ bu metti dëkkee metti, da nga koy dindi sànni. Ñun Sénégal li fi Yàlla def doy nañu sëkk. Laaji Maalik a ngi fi, biñ ko laajee daf ne cofeel gi ma am ci yonent bi rek mu mën a sowe, wala sa li amalun alhaaka ya amalin si wal mahabbata si taazimi wa sallam. Kooku wàcc na. Maam Ahmadou Ndak ni nabiyal huda bahrul nada sarimul hidda mubiduhuma bi sayfin isaba wa hudda wa sann bi Jahlin ankum turiku sudda atamul wara asra dalalatul warada wa anfusahum nurun yaddunu wa yablu. Maam Cheikh Ahmadou Bamba ne lam yabdul misl al Mustafa Muhammadin siran wa jahral fil baraya samadi. Cheikh maam sunu maam Baye Niass ni képp kuñ fi tëkkaleeg yonent bi ngay nguug ndax nañ sa bopp, kooku kenn du moom. Jeex na tàkk. Maam mi maam waay ñëw ni géej puusal ma dëkk. Waaw, man maay ñëw, inni rasulullahi ilaykum yaa man sara jinn wal ins, inni rasulullahi ilaykum. Kooku nag ku mu doyul demal seeti leneen, dara dootu la doy. Moo tax sëñ Cheikh Al Maktoum, Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaw, dellu yërmande ci moom ca taas ñu ci barkeem. Nee na yomal xiyam Yàlla bu jaam bu xeebee la ko Sénégal li jaamu perte na. Waxin la nag moo ko sañ.
Macha Allah, maanaam man de moom bëgguma fi woon jóge, mais maanaam il faut que ñu jug fi nag, parce que nag yaakaar naa ne buñ fi naree toog rek dañ fiy fanaan, ndax li fi wax génnee nga fi xam-xam lu yëpp. Voilà, lii du si nag bi xajul si cin bi. Donc da nga lay bàyyi nga def li nga xamante ne mooy maanaam sa kàddu bu mujj. Après bu ko defee ñu tàggatoo mbokk internet Pexxe TV yëpp, ñu joxe dig daje ba beneen yoon.
Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaanat Yàlla dolli jàmm ci àdduna, dolli ko su sunu Sénégal gi. Di ñaan élection yi jëm, Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, agale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ci it ni ñu bëri di moytu, ndax politique, élection, campagne, li ci nekk dafa bëri. Ca saay-saay yi bëri nañ léegi, saay-saay yëpp yee nañ leen, jinne yëpp yee nañ leen. Waaw, ñuy fat doomu jàmbur yi ci mbedd mi, ay responsabilité nañ ko xool, dara jaru ko ci àdduna. Alal ji day jeex, nañ xool suñu diggante ak suñu borom. Ca kenn ku ne njaboot nga, kenn ku ne njaboot nga. Xoolal bu njëkk da nga daan def dara, ñun suñuy jamono bi ñu nekkee xale dañ daan def naka sulul noonu, bàyyi jàmbur moo ñu dóor, yóbbu ñu suñu kër ñu dolli. Léegi da ngaa ñemeeti corriger te kenn ci mbedd mi, koo fi laal ñu yóbbu la police, ndax yar yi moo léegi moo amatul. Ca tubaab yi nax nañu ca seeni doom, defar nañ leen ba mu ni jekk. Ñun nag ñun la amatoo droit dóor sa doom bu mesure 18 ans, amatoo droit dóor ko. Ana nu ñuy yaroo? Kon nañ leen seetaat suñu bopp, ca ñun ay ndaw lañ, ñu gën a di góorgóorlu, ca ñu jëlaat yaru mag ñi. Surtout nañ jëlaat yaru mag ñi dugalaat ko ci kër yi, nañ jëlaat yaru mag ñi boole ko ci école bi. Waaw, ndax boo bëggee am ëllëg da ngay defar ndawu tey, ñooy doon magi ëllëg. Waaye sunu ndaw yi tey jaaxle naa ci de. École boo xamante ni njàngam bëriwul, kooku du génne ay cadre yu bëri. Te ñi ñuy xañ njàng seeni doom a ngi fële ci à l'étranger di jàng. Ëllëg ñoo ñëw yaan joxaat ma réew mu jiite waate comme nañ samay bàyyi jiite woon. Kon nag fa tabarakallahu doy na waar. Suñuy carte ñoo ko moom, xool leen ka leen doy, ca bu leen ci xeex. Politique du xeex, du xuloo, du xasante, du ŋàññante. Waaw, njiit nag Yàlla moo koy tànn di ko fal de. Waaw, Yàlla pare na démb. Waaw, lii en différé la rek, match bi jeex na, en différé lañ nekk nii rek. Waaw, en différé lañ nekk nii rek. Waaw, jour bu kii rek ñu remplacé la. Waaw, tey ko diw doxul, nañ ko remplacé, loolu rek moo fi nekk de. Waaye bul yaakaar na ngay sax si terrain bi de. Match 90 minutes la, bu yàggee prolongation ñaata la? 130 wala 120? Muy 120 minutes. Bu jeexee lu ñu def tiro bi, faaw am ko yóbbu ndam li. Ku ko Yàlla jox rek nañ ko ko sante ca ñaanal ko Yàlla, xam ne réew mi bu jëmee fu baax ñun ñëpp dem fa. Maam Abdul Aziz da daan wax ni ku nekk ci gaal yor sa ëmb, boo bëggee neel Yàlla na gaal gi mucc, ndax ba gaal gi mucc ëmb mucc, waaye Yàlla na sama ëmb mucc baaxul. Ci ñuy wóolu Yàlla, nañ wóolu Yàlla de. Gis nga ku wóolu Yàlla perte nga, ku mu mën ci doon nag, muy sëriñ bi muy taalibe. Gis nga li la Yàlla di laaj yow yomal xiyaam, moom lay laaj sëriñ bi. Te yomal xiyaam yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Amul benn bakkan bu fa mënal dara. Cheikh Ahmadou Bamba digul kenn àjjana, Alaaji Malik digul kenn àjjana, Ma Murid Ndaak digul kenn àjjana. Jaamu leen Yàlla la wax, ngeen dem def sant ak seen borom mu fay leen lam leen wax. Waaw, loolu la ñu mag ñi sant de, waaye santuñu leneen lu dul jaamu Yàlla. Waaw, kon nag nañ ko def. Waa ji dafa ànd ak sëriñ leen, ànd ak taalibeem ci gaal.
Bi ñu dem rek géej gi yëngatu, géej gi yëngatu yëngatu bu rek sëñ bi ni laa ilaaha illallaah, sëñ diw, waa taalibe bi ni sëñ diw, sëñ bi ni laa ilaaha illallaah. Ñu demaat géej gi gën a yëngu, mu ne wuy sëñ diw, sëñ bi ni laa ilaaha illallaah. Ñetteel ba géej gi gën a yëngatu, waa ji ni laa ilaaha illallaah, sëñ bi ni ko ah lu tax tuddoo ma? Ba ñu génn, ñu dem ba ci géej mu toog wàcc ci tefes ga, mu ne ko waaw yow lu tax nga tudd ma ñaari yoon, tuddee ma ñetti yoon? Mu ne ko waaw comme su ma lee diw nga ne Yàlla, su ma lee diw nga ne Yàlla, ma xam ne Yàlla ñu mën a sowe, naa la bàyyi rek ma tudd Yàlla, Yàlla moom moo ñu fi mën a sowe. Ba mu tuddee Yàlla leen Yàlla sowe, mbir mi Yàlla la, du kenn. Ku ni yow la nax nga sa bopp, ku xamul tarbiya nag, xamoo sa borom, lu la neexee jëla sa baaram dut ko sa kaw, ci suuf rek nga jëm, Yàlla rek moo fi des. Waaw jeex na, kullu ma alayha fan, fa tabarakallah.
Jaajëf.